Looy wax?
Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke, jërëjëfaat Serigne Saliou Mbacke. Serigne Béthio yërmandeem yàlla na gën a saawaan ci ñun. Mel na ni kaddu yi moom motewu ko woon sax, waaye day mel ne sunu sang bi di Serigne Saliou Ndigal Thioune, ñun amuñu fayam. Ñun njabootu sëñ Béthio amuñu fayam, ndax ñun moo ñu dimbali. Sëñ Béthio moo ñu tabax, waaye moom daa ñëw mu jël ñu taf ñu ci boppam, def ñu nii mu ñu def ci yërmande ji. Moo tax it mbégte rek la ñu waxee. Ñu àndoon ak Seydou Nourou mu waroon fi ñëw tey, mu mujjut a ñëw, mu yebal ki nga xamante ne mooy Thierno Rasoul Diallo, di boppam, di bokku néegam, di léppam, di bras droit am. Moom moo ko yebal fii. Ma àndoon ak moom ñëw ziar si ko, incha Allah, di ñaan sëriñ bi mu ñaanal ñu 17 avril bi bu déwénee lépp luñ ci def mu yokk ci barkeb Serigne Saliou. Te may wax ne bépp cantaakun ak bépp jullit bu ñëw bu yeew na ñaan Serigne Saliou Ndigal Thioune yàlla na fi yàgg. Loolu na ko ñëpp di ñaan saa bu ñu yeewoo, ndax sunu sak la, sunu tawféex la, sunu yaakaar la, sunu lépp la. Ñun sunu lépp ci moom lañ ko yaakaar. Kon yàlla na ko Yàlla def. Di jéggalu bu baax ci kàddu yi.
Asalaamualeykum. Ok. Asalaamualeykum. Asalaamualeykum. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu. Maa ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp. Maa ngi seen ci délégation bi waa Ndakaaru, lébu yi Ndakaaru yëpp. Maa ngi leen di seen, maa ngi leen di nuyu. Waaye balaa booba maa ngi nuyu ak di tatagal Rasoul Diallo bi nga xam ni moom la fi Seydou Nourou, imam Seydou Nourou yónnee, Thierno Seydou Nourou. Maa ngi koy ziar, maa ngi lay nuyu te di la wax sama mbég ci dalal la fii, dalal la fii, ndax fii sa kër la, kër diine yëpp benn la, kër maam Thierno Seydou Nourou Tall ak kër maam Borom Touba lépp benn la. Seen ñëw bi nag neex na ma, ndax day mel ni jaxasoo bi taxu ko woon a demee noonu, waaye jëmm ji nga xam ne mooy Bassirou Ka di taalibe ci kër gi te doon deretu njaboot ci kër gi, tax na diggante bi am lu ci tàmbalee am, te loolu ñu mébatoon ko, bëggoon ko. Maa ngi bëggoon fan yëpp, Yàlla xam na ko, nu may def ba agsi ci njaboot bi. Ndekete booba man am naa bunt bu gaaw sax. Le ñëw bii nag daf maa soññ ci ma war a gaawantu mottali yéene jooju ma amoon, mooy daal di tàbbi si ci njaboot googu. Dinaa ànd ak moom, danañ ko waajal, ma ñëw nuyu si ko, ndax lii mu def rëy na ci man, rëy na ci man, sedd na sama xol, sama xel it dal na nag, sama xel dal na bu baax a baax a baax a baax ci ñëw bii ngeen ñëw fii. Waaw, li nga wax dégg naa ko, maa ngi lay sant bu baax. Moom nag fekk nga ñu dénkoo ko ba noppi, moom Bassirou Ka, moom day àndoon na ko ak sunu waajur, ñu ràññee woon ko ci lool bi muy ànd ci sëñ Béthio, bi muy jébalu ci moom, booba gën na fi nekk ndaw. Ànd bi day mel ni ñëpp xam nañ ba mu noppee gis sëriñ bi ci saay, yéeneem ci moom mottali na ko ci man, mottali na ko ci njaboot bi. Jàmbaar la, ku dëggu ci li mu nekk la, ku am diine la, te loolu rek mooy li nga xam ne moo am solo. Moo tax bettuñu mu bokk foofu mu bokk. Waaw, benn la. Maa ngi koy sant bu baax ci yoon woowu mu ma may ba ma mën a jaar ci loolu yow fekk si leen. Salaw dinaa ci waxtaan ak moom, dinaa fexe nu ñu ko gaaw defe sax, ndax sama xalaat ak sama yéene mooy léeg-léeg sax bu ma rombee ci corniche bi, sama xel am na benn ajuma boo xam ne damaa taxaw falaa ko jullee ngir rek am yéene pour am bunt bu ma jaar Ba mën a agsi. Léegi nag bunt bi nag moom leer na. Waaw, suñu borom boo bëggee lu baax te bëgg ko, sellal ko, moo lay ubbil bunt ngir nga jaar. Kon nag bunt boobu am naa ko léegi. Loolu moom bu ñu jógee ci lii rek na nga gaawantu nu daal di koy def. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, di sant délégation bi mu àndal yëpp, waaw, kilifa yi mu àndal ñëw ci bis bii nga xam ni mooy bisub daje bi, daje Serigne Béthio ak Serigne Saliou. Muy bis boo xam ni Serigne bi daf ko fonkoon, Serigne bi daa bëggoon fonkoon bis bi, te moom day dundam yëpp jox na ko Serigne Saliou, jotam yëpp ak yitteem yëpp defoon na ko ci Serigne Saliou. Bis bii da koo fonkoon, daan na def bu jubee nga koy xam ci moom ak yëngoom ci bis yi. Tax na àddina bépp léegi xam bis bi mooy lan. 17 avril léegi def nañ ko mu doon bis bu ràññeeku boo xam ne ñëpp xam nañu. Kon nag maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant Yàlla ci seen ñëw bi. Tey sàkku ñaan, maa ngi sàkku ñaan, waaw, sàkku ñaan bu baax a baax a baax a baax, ba yen bi Serigne Touba dimbali nu ak sa barke maam ba liñ ci yéene mu mottali ñu. Jërëjëf, jërëjëf.